À vue bi nga xam te ne defoon nañ ko, mujjee nañ ko def en liberté provisoire, ndax ci 30 millions yi nga xam te ne moom lañ ko doon toppee ak DAGE beek ñeneen ñi nga xam te ne ñoo si nekk ñëpp, mujj na fay li nga xam ne moo di 28 millions yi ngir daal di génn. Yow nan nga gisee d'abord reddition des comptes yi, waaye itam surtout cas moom nee na deful waaye nangu na fay?
Waaw, man de dama naan elle a montré la voie aux autres rek. Incha Allah rabbi, buñ tegee li nga xam ne mooy haute cour de justice bi, ku ñu woo rek boo demee neen jëluma, waaye li ngeen ma jiiñ mën naa leen ko joxaat, amul benn problème. Bu ñëpp defee noonu rek, yaakaar naa lépp Sénégal. Gis nga sàcc bu jeexee ci réew mii ak jëloo moomu, Yàlla xam na ne soxlawuñu financement extérieur. Jéegi Jóob moom dafa rëy làmmiñ te ŋaamu te mun a wax te du ñu dara. Yow nan lañ lay ñëwee nga ne da ngaa démissionné, ñu ne la dama def passation de consigne, nga ne du ma ko def, yor sa làmmiñ di wax, ñu woo la brigade de recherche ngoon, nga xëy suba dem defi passation de service. Nga taxaw ñu woo la ne la da ngaa yore 30 millions, ñëwal, nga ne duma ko fay ndax yor na ma kenn dara, dem ci Maïmouna Ndour Faye wax a wax ba géex. Dégg naa benn femme mu naan démb, maa ngi koy dégg, benn femme def benn audio naan jéegi jéegi rusloo nga ma, ndax man yaakaaroon naa ne jéegi jëloo alalu kenn, waaye ndeke yow li nga doon jin yaa ko def, ndeke sàcc nga. Kon donc am na yoo xam ne amul sens. Gis nga nit da ngay am hauteur, nit da ngay am hauteur, te bëri na ci ñoom fu ne ñoom ñu bëri ñu ne tekk toog, parce que xam nañ ne fi gars yi jëm ak ñoom dinañ fay par force ci nii wala ci nee, ndax sa waay kaso gee neexut de.
Kon koy boo dajale la nga am.
Laa ilaha illallah, ku yóbbu dajale la nga yor yëpp lañ lay jiiñ, nga dem joxe ko ndànk ci suuf balaa coow lay jóg, ndax xam naa ne moom bu la gaa yi keppee karaj moom boo moytul moom da nga sa sutura dana xawee ko. Xoolal Bougane boobu 24 heures lañ ko téye, mu génn mel ni ko yore hémorroïde naan nii mbay peex gàddu ko naan mu ne waa ji ak làmmiñam bu rëy bii gars 24 heures gàdda bi 24 heures 24 heures nga génn ni mbay peex moo lay xëcc nga naan nii di mel ni ku wasin ku jigéen bu ëmb 9 mois.
Samuel, bàyyi tooñ.
Ma ne non mais y a problème.
Samuel, yaa ngi tooñ.
Sama waa ji fële neexul. Moo tax sama gars yi naanaan nañ barki Serigne Touba Macky Sall lu ne teg nañu ko, lu ne def nañu ko, déggoo un déggoo un. Fadilou Keita 11 mois, saa yi ñu ko waxee négociation mu ne négocier ma, saa yi ñu ko waxee liberté provisoire mu ne soxlawu ma. Bassirou Diomaye Faye bracelet électronique mu ne leen xalaatuma ko, dem tëdd kaso. Ousmane Sonko tëdd 8 mois biir kaso. Façon négociation bu nañ fekkee mu ne tànk booy yi génnuñ du ma génn. Looloy góor Yàlla, looloy ndaanaan, looloy nit ku nekk ci dëgg. Waaye Bougane Gueye 24 heures cybersécurité, 24 heures nga génn mel ni jigéen bu ëmb 9 mois.
Déet waay.
Naan nii di diree ko mbay peex di man lu ma ci gën a naqari mbay peex nag, mbay peex moo ko doon diri mbay peex. Mais c'est catastrophique.
Samuel, yaa ngi tooñ.
Non mais dëgg dëgg laa wax, mais jéggi yow gis nga jigal gis nga Bougane mu génnee cybersécurité, gis nga ko ba ko mbay peex gàddoo ñuy dem. Non mais c'est extraordinaire.
Non, Yàllaa ko.
Mu lay wan ne gars yi ñoom ak ñii niveau yi bokkuñu, dignité yi bokkuñu, personnalité yi bokkuñu, responsabilité yi bokkuñu. Duñu ñoom, ñoom duñu ñun. Te bu soobee Yàlla incha allahu rabbi le 17 bii dana leer. Jéggi Jóob nag dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dellu ci këram normal tranquillement ci njabootam, ndaxte kaso moom ñun yéene wuñ ko kenn, ndaxte jaar nañ fa, xam nañ ne dafa métti, dafa métti, yombul, surtout nag ci kilifa. Kon donc maa ngi woo ñeneen ñi nga xamante ni dañoo randal alal askan wi tamit, te ne fii di jéem a dof doflu, nañ dem ndànk te ba muy nooy joxe. Nga xam ne coow du jëpp bal du tàkk. Waaye buñ dof dof doo bañ teg haute cour de justice bi fii, ah xamatuma ci dara man sam yoon. Waaw.
D'accord. Daouda Djigal, sur le cas de Diégui.
Bon, le cas de Diégui, li ñu wax mooy li nguur gi wax, li ñu jaay ci Sénégal 2050 bi mooy bonne gouvernance, mais aussi tey alalu askan wi nga teg ko, mais aussi tey wàllum corruption bu mu fi am, waaye aussi nga bañ a jaawale sa poste ak poste bi nga xam ne askan wi ñoo ko moom. Tey nag le cas de Diégui Diop leen rek laa ci jàppee 28 millions boo ko xeebee man xeebuma ko. Nit a ngi xëy suba ngoon di liggéey, def li nga xam ne mooy ci fonction publique plus de 50 ans, mosul dajale 10 millions. Nit liggéey na ba dee ba retraité, mosul dajale 15 millions yóbbu moom. Léegi boo déggee ñu ne la kii ab directrice la, kii ab ministre la, Si bi ñu la tabee ministre nga mën a am kër boo xam ne si 6 mois ou si un an, kër goo xam ne mën na xayma si gàtt gàtt 50 millions si salaire bi ñu lay fay ak sa njaboot bi nga yor, boo xoolee xam ne loolee matalewu ko. Alal boo fañ leen ko jëlee bu nekkul sàcc lu mu doon. Ab directrice ñu ne si jékki-jékki am nga kër goo xam ne ça coûte plus de 20 millions, la ngay fayeeku, am nga oto boo xam ne ça coûte 60 millions. Tey bu ñu xoolee li ngay fayeeku, est-ce que méngoo nak li nga xam ne moom nga yor? Et loolu moo bëri Sénégal. Ñu bëri dañoo jàppoon ne politique jaratul ngay liggéey. Ñu bëri dañoo jàppoon ne politique waxal wax ju ñaaw, nga saaga, ñu fal la poste, nga defaru. Ñu bëri dañoo jàppoon ne politique boo ca duggee yow ak say mbokk tekki ngeen, ndaxte da ngay seetlu ci réew mi yàgg nañ fee tabb nit, nga gis waa këram di jubilé, te waa këram dañoo war a nekk ci tiitaange ndax yaakaar bu ñu def ci yow. Waaye beneen bi mooy lu askan wi ñëpp yoo bokk, ñu ne la yow kaay doxal ko. Ci dëgg-dëgg ci famille wala ci njaboot wala say waajur, benn war nañu am fierté le fait que ñu tànn seen doom, waaye war nañu am tiitaange mooy doom ji kat bu échecgee mooy waa kër gi wala famille bi ñëpp échec, ndaxte l'histoire day jàpp ne seen doom moom la ñu tabb ngir mu war a avancer réew moomee, waaye da coo bokk ñi ko gën a daaneel. Moo tax nit buñ ko tabbee, famille dañoo war a tiit wala waruñoo kontaan. Famille nag boo gisee ñu kontaan mooy dañ ne yow demal sàcc ji ñu lekk. Famille dinañ kontaan ndax dañuy jàpp ne népotisme mooy am, ñooñu lay jël ñu liggéey foofu. Waaye askanum dëgg dañu war a tiit de telle sorte que mooy waruñoo laale ci mbir bi, waruñu leen tabb, waaye dañ ko war a wax xamal fi ngay yem. Le cas de Diégui, boo gisee li xew mooy nit la koo xam ne da nga ko doon gis, bokkoon na buy wax da ngay sentir ni muy waxee, bon, benn wàllum arrogance nga ko mën a tuddee. Beneen bi mooy position bi nga xam ne moom la doon jël, nga ne kii kat bon ni muy waxee yaakaaroo ne war na laal alalu askan wi. Ñu convoqué ko, dana woon du mës a wuyu ji, mu ne du def passation de service. Biñ ko woowee Kër Massar def jëna passation de service la lendemain, waaw wala déet. Guddi googu nelawul, yenn loo nañ la ci suba ba ngoon, guddi gi fanaan nga te papier pour xëy suba def passation de service. Impôt du séeréer fay fay la sant. Ñu ne la yow moomee laale woon nga lu mat ci 30 millions, nga ne laale woo, jëloo dara xewul. Man ma rafetal ko, ma ne leen jàppale ne dañu koo àbboon, bu ko askan wi soxlaa mu joxaat ñu 28 millions. Léegi nag moom 30 millions ak 28 millions am na différence 2 millions. 2 millions yi fan la jaar? Nañ ñu leeral aussi.
Ñeneen ñi ñoom ñoo koy jël. Moom moo jël grande part bi fay 28, ñeneen ñi ñoom ñoo koy
Xam nga ñàkk fay de mënta weesu ñu ànd di jëlandoo, ngeen nangu kiy jël 28 millions, ngeen lekk 2 millions. Te lii moomuñu ko, dañ koy jël, alalu askan la. Ama ñàkk vision rek. Man boo jógee kay bay def kay dañuy séddoo xalfa xalfa, part par part, nga nangu ñu yàq sa der si 2 millions. Léegi nga dégg Jéggi nee na souhaitewul kenn pire ennemi moom mu jaar ca cave. Jéggi cave la jaar de. Nee na li mu dund ci cave bi, néew ma la kaso ba, li mu dund ci cave bi metti na metti boo xam ne la mu dund ca kaso ba. Waaye ña doon dund ca kaso ba ñu leen doon tuumal di leen waxal lu bon, mosoo dégg ñu ne mosoo dégg ñu yuux. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ. Léegi li muy wone mooy am na ñoo xam ne yàgg nañ jël alalu askan wi di ko lekkee ci lekkinu arrogance, mais di ko lekk ci lekkinu indiscipline, ba pare di ñu saaga, di ñu wax wax ju ñaaw. Bu ñu leen woowee ne leen kaay ngeen leeral ñu suñu xaalis, ñu yuuxu ne acharnement wàllum politique la. Waaye Jéggi nee na fay na 28 millions yi, joxe na ko, mais caution la joxe, caution pour liberté, pour mën a toog. Laalewoo, jëloo, sa yoon nekku ca.
D'ailleurs dossier bi day continuer.
Day continuer.
Dossier bi kay jeex na.
Léegi
Non, day continuer.
Fu mu continuer?
Dañu continuer.
Sàcc nga, jàpp nañ la, fay nga, loolu jeex na.
Ji nga Léegi
Fu mu continuer jëm? Waaye yow Mohamed, bàyyi sa caaxaan yi nga nekk waaye.
Non, dossier bi fermé guñ ko, dañ koy continuer.
Waaye fan la continuer jëm?
Samuel, dañ koy rafetal.
Sàcc nga 30 millions yi, woo nañ leen, fay ngeen 30 millions yi, où est le problème? Jeex na.
Léegi
Xëy na am na leneen loo xam te ne leeragu si.
Dara amu fa dara, sàcc nañ, delloo nañ leen sàccoon, jeex na.
Léegi nag Non, dañ koy rafetal ba tey.
Dossier boobu fa la yem.
Bàyyi li wax waxu sàcc bi, dañoo leboon. Delloo nañu.
Ah, dañ waaw leboon nañ, fay nañ, jeex na. Donc dossier bi jeex na.
Dañoo fay, boo lebee nag boo fayee mbir ba jeex na.
Waaw, c'est
Léegi loo laalewul sa yoon nekku ca la, moo tax nga nangu joxe ca 28 millions. Léegi ngay poser question, fu ñu jëlee 28 millions, fan lañ ko jëlee 28 millions yi mu fay? Question ba fa la nekk. Bu nekkoon ne da nga ko lekkoon ay jamono, Mooy donc réew mi nit simple la ñu fi xëyoo gontoo, politique mooy sa métier. Nga lekk ci xaalis bi 28 millions nga mën koo andiwaat. Te nguur Macky ku ca nekkoon da nga doon lekk xalaatoo fay. Léegi question bi may posé, fan la ñu jëlaatee 28 millions ba fay ko? Léegi nga ne bu fi Macky Sall nekkoon kon duñu mës a jot 28 millions. La ma leen waxoon démb, sàllaaw bu nekkee ni Jéggi Jóob la ñuy toppee 28 millions, rawatina ñi yor suñu milliards, dinañu ko fay wala duñu ko fay?
Fay par force.
Daf ba nekkoon Thiès, yàlla na ma yàlla bon ci kii xelam bi xawul woon def nii libaas dafa yeboon waa koñ bi, day saaga, da doon wax lu ko neex. Mais libaas wérul woon, mais libaas woykat bi dane wérul, mais danaan libaas doful, dafa réew, ku ko dóorul du régler. Waaye Benno Bokk Yaakaar dofuñu, waaye ku leen woo fee ne dinañu fay suñu xaalis. Sa waay, il est temps li ñëpp bokk ñëpp jot ca. Tey nag bu man gëm naa ne réew mi dina baax bu nekkee ne 28 millions la ñu xëccee. Xam nga ñu bëri dañ na 28 millions du dara.
Loolu itam mën na doon leçon yi wane ne segam lu tuuti lii la ñuy topp, waxuma la ak leneen lu bëri li nga xam te ne ña ngi koy jot.
Non, joxe na.
Te léegi nag xam nga li gën a pire mooy Sénégal 28 millions dañ ko jàppee lu tuuti quoi. Yow yoroo, yow man yoruma, mais ñun.
Mais boo ko méngalee par rapport ak yeneen somme yi ñuy tudd, mën nga jàpp ne lu tuuti la.
Loolu c'est juste un signal fort pour leur dire que ne ñi nga xamante ñoo sàcc milliards yi, pour leur dire que ne gars yi, ne vous fatiguez pas.
Mais
Venez tranquillement et delloo leen xaalis bi.
non Samuel.
Su ngeen ko deful, xam ngeen fa ngeen jëm.
Non Samuel mooy Daouda muy toog fii ak Ba. Boo ñu jëlee nii yëngal ñu, doo génnee si ñun 100 000 wala 50 000 yu mat. Mais ñun jàpp nañ ne 28 millions
Daawul kon yow yor nga de.
Bëri.
bëriwul. Xaw ma ndax comprendre ngeen niveau bi ñu yóbbu Sénégal. Maanaam dañoo dem ba dëkkal ñu milliard milliard milliard. Nee naa la nit liggéey na fi 50 ans ba jóge fi, mësul am 28 millions. Ñun ñi nga xam ne boo demee tey xool ñu, boo xaymaa la ñu am matul sax 300 000. Ñun ñooy toog ne la 28 millions bëriwul. Kon defoon nañ de telle sorte que si réew mi def ñu ne millionnaire da nga koy nekk par force, c'est politique. Defoon nañ de telle sorte que ne réew mi ça dara, on te parle de 1000 millions. Kon dalay wan ni ñi fi jóge dañoo demoon ba dagganal luubal. Léegi nag dañuy jaajëfal ñii et nañu continuer si yoon bi ñu ne. Képp ku lekk dërëmul askan wi, naam bu nekkee sax 100 000 la, 200 000 la, da nga ko war a génnee. Rawatina ñi leb xaalisu deer, bu nekkee 200 000 sax da nga ko leb, da nga ko war a fay. Ndax askan wi boo xam ne dañoo war a defar réew mi, pour ñu defar réew mi, képp ku jëloon alal bi naka sa dul noonu, yoon la nga tegaat ko ci kaw table bi.
Vite fait fi ngay daanalee rek en une minute sur l'audition de docteur Dieng nga xamante ne sur l'affaire de l'ONAS, moom itam ni ki démb lañ ko wóolu woon ci kanamu enquêteurs yi ngir déglu ko, rawatina mbir mi nga xamante ne sax moom moo ko.